Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci safo gi ngeen di safoo di ànd ak ñun saa su nekk ci suñu jotaay yu mel nii. Bu ngeen gisee décor bi ci sama ginnaaw, ngeen xam ne damaa déplacé wu, damaa génn. Maa ngi fii ci Ziguinchor di Casamance, dëkk boo xam ne si ñëpp xam nañ ko, nekk benn région fii ci Sénégal, waaye dëkk boo xam ne si dëkkub xam-xam la, dëkkub cosaan la, dëkkub garab la, dëkkub aada la ak cosaan. Tey ma ñëw, ki ma fekk si mooy kan? Mooy ki nga xam ne si mooy El Hadj Seyba Keita. Ñëpp xam ko, ñëpp ràññee ko bu baax a baax fii ci inforewmi.com. Ginnaaw bi demoon ak moom fële ca Mali, waaye tey dañoo ñëw fii ci Casamance fekk si ko fi. Rond-point Sampul 2 moo nekk nii ci sama ginnaaw. Kon ngeen xam ne maa ngi fii ci Ziguinchor. Ginnaaw bi ñu wàccee fële ca Ziguinchor, tey seet si ki nga xam ne si mooy El Hadj Seyba Keita, dañoo déplacé wu. Bu ngeen xoolee tableau bi ci sama ginnaaw mooy Oussouye, di benn dëkk boo xam ne si département la, nekk ci ginnaaw Ziguinchor. Digganteem ak Ziguinchor topp na ci, toll na ci 40 50 kilomètres. Nekk dëkk boo xam ne si di dëkk bu yéeme, dëkkub buur, dëkk boo xam ne si dëkkub cosaan la. Tey fi lañ ñëw fekk fi El Hadj Seyba Keita. Dëkk bi nag am na benn roi boo xam ne si mi ngi ci dëkk bi, ñu koy wax roi Oussouye. Bu nu amee sens dinañ ko fi fekk, danañ def suñuy jéego nag, def suñu kéemtalaay kàttan ngir gis ko. Donte nag nekk na nit koo xam ne si jafe naa gis, parce que kilifa yi koy bëgg a gis ak nit ñi koy visite par jour bari na trop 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 trop, mais Infos Rewmi danañ def le tout bala ñoo génn ci dëkk bi. Incha Allah dinañ gis roi boobu, fas yéene seq ak moom waxtaan. Kon daal mbokk yi, ñu ngi fii ci aussi, ñu fas yéene dugg ci biir dëkk bi, seet si ki nga xam ne si mooy El Hadj Seyba Keita, ñu xool njariñ yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak secret yi nga xam ne si ñoo nekk ci dëkk bi. Topp leen ma, ma dugg fii ci.
Par rapport à ce message dont vous venez de parler, ici déjà les gens sont déjà informés par rapport à ça. La preuve en est qu'on ne se salue pas dans les bars, de pas justement d'encaisser ce virus dont on parle, dont vous parlez. Alors, on vient d'être au courant comme quoi il y a deux cas qui se sont passés au Sénégal, confirmés. Bon, et voilà. Et donc, lui, son devoir maintenant, c'est de défendre cela. Et donc, après, ici, il va chercher du vin pour faire des prières parce que lui, il est là, c'est le roi de la paix, pour défendre que cette maladie ne se pénètre pas, n'est-ce pas, dans son département, dans sa région, dans son pays. Bon, ça c'est très secret, c'est lui qui sait comment il va le faire, mais de toutes les façons, il a tout simplement besoin de vin pour le faire, pas de l'argent. Voilà. C'est pour protéger les gens, parce que c'est un roi de la paix. Bon, le plus rapidement possible serait le mieux. Ça peut être demain, il ne donne pas de date à laquelle il doit le faire. Mais à partir du moment qu'il est informé et qu'il est concerné, n'est-ce pas, il doit le faire. Ça, c'est sûr.
Ba léegi tukkib nemmeeku bi ne ni amal fii ci Casamance, comme ni ñu koy doon defee saa su nekk rek, noonu lañ koy wéyalee. El Hadj Seyba Keita, ginnaaw démb bi ñu àndee demoon nañ fu baree baree bari ci àll bi, nga wan ma ay garab yu baree bari ci àll bi, dem nañ fële nga xam ne si lu mel ne ak dex la, ñu defoon fa benn émission bu am solo, am solo lool lool lool. Tey nag ci suba, ginnaaw bi ñu duggee ci àll bi def tukki nemmeeku ba pare, dugg ñëwaat nañ fii ci kër gi. Ñu toog nag fas yéenee waxtaanee xam-xam, fas yéenee waxtaanee njariñ. Ku ne xam na ni Casamance moom, comme ni ma koy waxee rek, njariñ dafiy faral di tuppee ak ci fànn gu mu mën a doon. Moo xam ci garab gu ni lekk la, wala xam garab goo xam ne si day saafara leen, lu ci mën a doon rek mi ngi ci àll bi nga xam ne si mooy àllu Casamance. Àllu Casamance nag, ko xam El Hadj Seyba Keita xam ko ak moom, donte nag dëkkul Casamance, parce que El Hadj Seyba Keita ñëpp xam nañ ko ak Mali, bambara la, nekk malien, mais nag Casamance jublu na ko lool lool lool, ndax dana faral di ñëw lu baree bare. Looloo waral tey ñu déplacé wu jóge Dakar ba fii, ñëw Casamance, fekk ko fii. El Hadj Seyba Keita, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, ñu bàyyi la nga nuyu suñu mbokk internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan.
Waaw, asalaamaaleykum sama mbokku internet bi yëpp, képp koo xam ne yaa may seetaane, maa ngi leen kenn ku nekk maa ngi koy nuyu ak turam ak santam.
Macha Allah, El Hadj Seyba Keita, comme ni ñu koy waxee rek, dugg nañ ci àll bi, wan nga ma ay barab yu baree bari, des na nag war na duggaat ci yeneen bërëb yoo xam ne si ñu ngi fii ci Casamance. Tey waxtaan nañ ci njariñul garab, waxtaan nañ ci yu baree bari, feebar yi nga xam ne si mooy am ci jamono ji. Waaye nag ginnaaw bi ñu duggee ci àll bi ba ñëw toogaat, tey dama bëgg ñu waxtaan ci xam-xam, mooy secret yi nga xam ne si Ñoo nekk fii, parce que nit ñu bëree bëri dañuy faral di dem di wuti fu ne ci sous-région bi, ay réew yu bëree bëri yu ñu wër, yaakaar ne xam-xam foofa leen nekk. Te mën naa am tey lu soriwul dara, xam-xam bi mi ngi fii nga xam ne si mooy Casamance.
Waaye maa ngi lay sant, gërëm lu bari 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 bari, ndax fu ma dem nga topp ma. Yow moom am nga chance boobu. Fu ma dem rek, ndax fu mu toll nii bi nga ma fekk fii tamit daf maa jaaxle. Waaye xam-xam moom, gis nga, képp koo xam ne yaa ngi siy liggéey, muy xam-xam muy wàll leneen, boo si sonnee rek da ngay am njëriñ bi. Yàlla dogal na man am naa chance xam garab, am naa chance xam affaire côté ñaan. Garab bi am Mali ak garab bu am Casamance yëpp xam naa ko. Souvent da ngay gis garab boo xam ne day am fii si Casamance mais du am Mali. Léeg-léeg nga gis garab bi nekk si biir Mali te du am fii Casamance. Loolu moo tax man damay déplacé wu. Boo déggee ñu ne dem naa Burkina, dem naa Guinée Conakry, daa fekk xam ruq yi. Soo xamee ruq yi, demul fenn, jarul dem fenn, jarul sori fenn. Xam-xam soriwul, xam-xam soriwul. C'est que nit ñi ñoo ko yaatul quoi. Léeg-léeg garab mun na nekk si sa taatu garab nii sax, garab bi ngay toog di si lekk, di añ, di reer, kenn du la wax secret bi. Boo si duggee nga koy xam. Donc gara voilà si garab boobu. Donc mooy loolu. Nit ku nekk li nga xam doo ko fësal, doo ko wane lii moo si def, moo def nii, moo def na. Ndax am na yoo xam ne naa la yow gis nga fi ñu jaar yëpp si àll bi, yu bëri wan naa la ko, yu bëri tudd naa la ko nu mu mel. Mais su ma la ko waxee, am na koo xam mi ngi toog di déglu. Soo jógee rek, boo jógee rek mu lay toppandoo. Te foog loolu bokkul si wàllu xam-xam. Xam-xam dafay laaj nga xam garab yi boo war a composé pour mun a faj nit ki, oui, wala mu def, wala mu mun a saafara nit ki aajoom. Donc loolu moo tax.
Tey fi may point bi ma fas yéenee door a waxtaan ak yow muy mbirum dott, maanaam samp nit ki ak ci fànn lu mu mën a doon rek. Moo xam nit ki liggéey ci société ñu samp ko, moo xam président la, moo xam ki jiite lu mel ne ay entreprise ak yooyu, wala ki nekk ci mairie bi bëgg ku ko samp ba élection du ko fa jëlee, wala yu mel noonu, wala mbërum làmb bi day soxla ku ko samp, ak ci lu mu mën a doon. Mbirum samp, secret samp la bëgg a laaj d'abord, ndax am na ba pare, El Hadj Seyba Keita?
Samp moom am na, ndax da ngay gis koo xam ne dafay jiitu dara lu mot ay 10 at du si am dara. Nga gis koo xamante ne am si dugg si am at wala 2 at am si lu ne. Loolu fépp la, mi directeur, mi bureaucrate, mi si wàll même si Modou Modou sax la ëppale. Da ngay gis Modou Modou boo xam ne dem na si àll bi, day liggéey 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 ba bëgg a dee, ah, du si am dara. Mais Yàlla dogal na su dee dafa àndoon ak mbir, su demee at wala 2 at rek day takk, day takk, day takk ba faw du too fay. Comprendre nga? Ki nga xam ne day dem muy dem, muy dugg dara di dem, du méngoo koo xamante ne day dem si ay si loo xam ne du si def dara. Loolu liggéey yëpp la, liggéey boo gis noonu la, noonu lay demee, waaw.
Léegi tey maanaam xëy na dese ngaa déggandi sama laaj, parce que xam naa olof beeg yooyu moo lay xaw a num tuddati. Mais dama ni maanaam samp nit tey, samp nit mooy nit koo xam day liggéey ci barab, am ñu koy contre bañ mu jóge fa, ñu bëgg koo samp, wala mbërum làmb bañ a daanu, sëriñ defal ko loo xam ne si kenn du ko mën a daaneel, samp ko, wala comme président ñu defal ko, sëriñ defal ko loo xam ne si tey du gaaw a ñàkk nguur gi. Maanaam samp nit dëgg, ndax am na?
Samp am na. Pourtant dañoo bokk wax rek, xam naa ni nga ko waxee sànq, olof mi xaw a des rek, waaye sinon ñoo bokk wax. Dama ne béréb yëpp dama la bëggoon développer rek, mais nguur da ngay gis koo xam ne mi ngi koy utu lu matu 20 at, mun ko am. Nga gis koo xam ne mun na ko utu 2 at, 3 at rek mu am ko. Lu samp ma loolu mooy def loolu. Ba si woykat da ngay gis depuis ba mu dugg si woy ba léegi musul daanu, chaque jour dafay nekk.
Comprendre?
Maanaam chaque jour daal day def bës, day def, day dem ci kaw.
Chaque jour day mel ni tey la bu bees la, bu bees la tey mi ngi soog a dugg, te alors que yàgg na si. Na nga gis koo xamante ne am si dawal 5 at, ñaar 6 at rek mu daanu, kon kenn dootu ko dégg ba faw. Di Ñàkk samp mooy moo lay wan ne samp dafa am si lu ne.
Loolu lu koy waral?
Loolu laa lay bëgg développé wu pour wane ne mii si wàllu affaire moodu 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 moodu, boo sampulee doo dem fenn. Di nga liggéey ba bëgg a dee, doo dem fenn. Il faut nga samp, il faut nga samp sa bopp. Boo sampulee sa bopp, mun ngaa liggéey ba bëgg a dee, doo jëm fenn. Mais nag mi góor mi jigéen, am na góor yoo xam ne, am na jigéen yoo xam ne dañoo mun a létt, dañuy liggéey si wàllu côté létt te du ñu am benn client. Nga gis koo xam ne mënul dara si létt, day am client. Restaurant tam même chose. Nga gis koo xam ne mun na togg, togg bi day neex lool mais du jarle. Nga gis koo xamante ne munu togg, te fu muy togg bala muy pare sax day jeex. Loolu samp moom moo def loolu.
Léeg-léeg nga gis borom restaurant yoo xam day fees dell, ku ni tey ki mu dendal xëy na moo koy gën a neex lu muy togg, gën koo setle, gën koo jarle wala gën koo yombale, mais kële la nit ñi gën a song.
Si wàll, voilà, justement ku ko samp moo def loolu, parce que tant que sampoo sa bopp, da nga gis comme ne ko soo ne waaye yow jugal sa bopp, ne Yàlla baax na. Mais d'accord, Yàlla baax na, mais Yàlla bay sa tool. Yàlla daf da nga koy, mais da ngay sabablu, Yàlla may la. Mais bu fekkee même yow sa tool tey jii soo ko ci jiw, nga toog nga ne Yàlla baax na, est-ce que tool bi dina meññ? Boo gisee tool bu meññ, day fekk borom moo sabablu mu baax. Su baaxulee, su sampulee boppam, tool bi du meññ.
Sànq yaa ngi wax ci sa biir wax nga ne garabu peñ, nga ne nit dina faral di toog ci garab, di fa añee, di fa ndékkee, di fa reere, te fekk garab googu njariñ nga fa. Dama doon faral dégg ci mag ñi ñu ne garabu penc bokk na ci li nga xam ne si dañ ciy samp nit ki.
Bu baax, bu baax. Mais ba garabu penc bi, xam naa c'est bala ma fi jógee dinañ dem si garab penc bi, ma wan la foofu. Boobu tamit secret à part la. Boobu li ma lay mu ko développé fii moom mooy li ma la doon expliqué sànq, parce que fi ñu li ñuy wax si garabu penc bi ak li ñuy wax fii day nekkee répétition. Moo tax su ma ñëwee dinaa la wax penc bi à part. Dëkk bu nekk nag ak pencam, mais penc boobu dafa am ñaan bu si nekk. Ñaan boobu man mosoon naa la wax yooni Mali bi ne garabu penc boobu nekk si Mali, ne woon naa la boo tasee sëy si garabu penc bi, kenn du nangu. Dañuy foo ñuy dem seet benn garab boo xam ne dañ si foofu la ñu tas sëy, parce que boo tasee sëy, garab boo si jógee day dee, day dee. Donc loolu du ñu def loo xamante ne penc bi loolu luy jëm si affaire dëkk bi la ak affaire bi dëkk bi daal, parce que affaire dëkk bi dafa yaatu. Mariage yaa ngi fi, jongo léegi nit ñi xewlatuñu ko, mais jongo dafa lu amoon na. Penc bi moom, penc bi ate mi ngi fi. Ate da ngay dégg, da ngay gis bu ko xamee suñ la ko waatiloo doo dem, demoo dama da lay leer na yow bala nga egg si sax di nga wax dëgg bi. Loolu ate boobu mi ngi foofu.
Kon tey ci jamono ji, divorcé yi nga xam ne dafa bari ci jamono ji, mooy sëy yi gaaw a tas ak yu mel noonu, ak diggante yi nga xam ne tasut waaye problème du ci jug. Kon loolu mën nga koo defar ci secret boobu?
Mën naa def secret boobu lu bari. Ma maa ngi loolu sax dinaa profité di nuyuwaale sama benn xarit bu jigéen Korea. Nee naa ko yow maa ngi koy nuyu si passage bi quoi. Bon, loolu moom du ma si sori, mais ak ki nga xamante ne dafa xaw a sant Camara Maale moom quoi, ñu sant Camara Maale moom, damay profité di leen nuyuwaale ñoom ñëpp. Ak kii ki ñuy wax Nancy aussi, maa ngi koy nuyuwaale aussi ñoom ñëpp. C'est-à-dire bari na, mais bëggatuma sori si wax bi. Dañuy yaakaar ndax thème boo si jógee si wax rek, soo gërëmee nit wala nga wax nit rek, turu nit rek, dañuy yaakaar ne si problème boobu lay dund, te alors que du loolu. Dama doon bëgg nuyu passage rek, mais li ma lay xamal moo loolu secret boobu dinañ ko mën a samp si kaw. Ku góor ki day bëgg ku jigéen ki trop, dañ koy samp ba keroog ba muy dugg bàmmeel, parce que loolu ñu bari dañu koy def fii. Ah, am na benn xale bu am 19 ans boo xam ne benn waaj moo ko doon doxaan. Bu mu ko doon doxaanee, Ñu ñaanal ko pour mu am beneen jëkkër. Bu mu amee jëkkër, beneen jëkkër, bu mu amee beneen jëkkër, kooku jàpp bés mu ne day ñëw indi waragal bi. Moom mu ñëw ëlbatuwaat, mu ne: "Papa, dama bëgg léegi sama ancien far bi dafa mer." Xam nga affaire yooyu dafay déplacer nit. Nga concentré di liggéey benn affaire, nga dem ba si biir nga ne ko léegi bëggatuma ki, lii laa bëgg. Am na si même mag si mag yi, am na si même xale yi, am na si góor, am na si jigéen. Donc loolu booy penc, booy defee samp, booy samp pour yow nga donn ko, day fekk. Waaw, damay profité di tooñaal camara camara yi rek, loolu moo tax.
Macha am na solo. Léegi bu fekkee am na, dafa am sëy yoo xam ne si moom tey xëy na ku jigéen ki mooy bëgg a tas, ku góor ki du nangoo diggante bi tas. Tey boobu bu mu ci mën a doon, maanaam tey bu fekkee dem na, ku jigéen ki dem na bu bëggatut, bëgg naa sëy bi tas, te ku góor ki bëggul sëy bi tas, ñaar yooyu ndax mën nga ci def intervention?
Am na, mën naa si def intervention. Am naa si benn boo xam ne sax Belgique la nekk, du ma du turam. Jëkkër ji moo jëkkër ji abandonné ko, mu woo ma téléphone, ma ne ko bu neexee Yàlla dina la jël. Mu toog toog toog, mu ne ma: "Ah, ba léegi kii." Ma ne ko: "Yow, kii dina la jël, toog rek nga déglu." Même pas 2 jours boobu waa ji jëlaat ko. Ba mu ne ma, ba mu jëlaatee, waxuma dara de. Mu dem dem parce que dafa yu ma ko wax, mais defu ko. Naa dem ba si biir ba si yàgg mu jékki-jékki woo ma. Ma ne ko: "Yow, gën naa la gis de, gën naa laa dégg." Mu ne: "Waa, xam nga rek sama papa moo daal moo ma delloo si waa ji, parce que waa ji daa dem sama mbokk yëpp jooyantu." Mais yow, même bu la jëlaatee galaaj ji, ginnaaw Yàlla yonent bi ñaani moo tax mu jëlaat la. Waroon nga bala nga doon dugaat si biir da, parce que da ngaa jaaxle woon ba ñëw si affaire galaaj. Bala nga doon dugaat si biir, da nga war a woowaate, nga ne ko: "Ah, li nga de am na." Mais ba ma ko waxee am na, daa fekk ñu ànd bu yàgg mu soog ma ko wax. Mais daf ma waroon a woowaate d'abord avant muy delluwaat waa ji, ne ko: "Ah, léegi de li nga wax ne am na. Léegi waa ji joyantu na mbokk yëpp, delluwaat na ma. Donc léegi lan laay def?" Ñu wax la ko, mais jékki-jékki dellu toog toog ba mu neex la, nga doog a woote téléphone ne ko: "Ah, vraiment affaire bi baax na, delluwaat na ma." Waaw, ma ne ko: "Kañ?" Depuis nga ne ko depuis 3 weer. Loolu tamit doxul. Xam nga, ginnaaw Yàlla yonent bi, ñaan lañ si am, mais Yàlla bu defee si dara si nattu la, dara du ko dindi. Ñun dañuy sabablu rek pour mu gaaw wala mu am.
Léegi yaa ngi may wax ci sa biir wax, nga ne ma nit koo xam ne si day dal sax artiste, day dal keneen ak keneen. Nga ne ma bu fekkee dafa dem ba mu yàgg mu siiw, ba mu yàgg siiwatut, maanaam kenn déggatu ko. Léegi loolu dafa am bayre buy waral loolu, wala dafa am bayre boo xam ne bu ko nit xasee defal rek, moom boo xasee siiw kenn mënatu la tax ba nga wàcc, ba nga daanu?
Waaw, mun nañ la def ñaan boo xamante ne kenn du la mën a wàcce, parce que loolu milieu boobu dafa bari ay noon trop, dafa bari noonu. Di nga gis koo xam ne baatam day neex lool, kenn jóg mu ne kii de fa ma wutal pexe, ndax kii moom bu jógee rek mu xar réew mi, mu yàq ko. Te da koy yàq, du ko foog, day foog, du foog ne noonu la de. Léegi nga gis keneen koo xamante ne mu ne léegi, mu ne kii de du ma ko kii, mu du ma ko bàyyi mu jaar sama kaw. Te kooku mi ngi koy jox xaalis chaque jour, mu ne demal sa répétition yi, parce que noonu bu la jege doo ko xam. Donc léegi mun nañ la samp ba faw kenn dootu la ko mun dindi. Mun na nekk yow sa mbokk bu la jege, mun na nekk sa mag, mun na nekk sa rak, mun na nekk sa mbokk, mun na nekk jàmbur Yàlla. Mais ak lu mu mënta doon, da ngay fagaru pour nga bañ a daanu ba faw ak loo mënta dugg nag.
Léegi bu fekkee nit ki nga xam dafa ragal ay def-def ci yaramam, comme ay liggéey ak wala ay gàllankoor ci yaramam, xëy na am ñu nekk ci ginnaawam di ko xeex, di ko mystique, ku mel noonu ndax mën nga koo defal kay kaaraange goo xam ne si mën na koo aar, ak ki nga xam ne si tey dañ koo liggéey ba pare nga bëgg a dindi liggéey bi, toj ko?
Waaw, loolu mun nañ ko def, mun nañ ko def. Mais man waxtaan wax naa ko sama vidéo ba tey. Sama vidéo nee naa leen fii malheureusement fii mun naa wax sax Afrique boo sax ma tudd dëkk Afrique, africain moo mel noonu. Africain balaa ngay fagaru il faut nga am problème, te loolu moom mais mun nañ fagaru, mun ngaa fagaru ba doo am problème bu yooyu. Waaye nag boo amee am problème tamit du garaaw. Dafa mel ni vaccination si nit, loo xam ne da ngay aar te ñëwagul. Boo aaree te ñëwagul, bu ñëwee du am doole. Kooku dafa am si ñaan. Ñaan da ngay fagaru balaa musiba dal la. Bu la dalee Bu boobaa du
Fagaru googu nag moom la nit ñi bëgg, mais xamuñu dëgg-dëgg fu ñu koy wutee.
Gis nga dëgg bi nag moo yombul léegi si àdduna ji. Am na ñoo xam ne mbuubu lañ jàpp nit. Am yoo xam ne mbuubu lañ jàpp nit. Am na yoo xam ne il faut nga am 4x4 bu tooy xepp, loolu lañ lay jàppee, loolu lañ lay gëmee. Pourtant am na koo xamante ni sax tey jii soo ko gisee mu romb ak sagar, yaa ngi dégg, mi ngi fees del ak xam-xam, mais doo ko foogee. Képp kii wane dinaa la foofu moom, il faut ma ñëw tuuti si affaire boobu, développement boobu tuuti. Xam-xam, démonstration bokkul si xam-xam. Xam-xam ngi faj aaju nit ñi mooy bokk si xam-xam. Mais nga ñëw toog ma defal la benn affaire boo xam ne dafa lay impressionné, loolu bokkul si xam-xam. Comprendre ma la bu baax, loolu moo tax.
Biñ fi demee woon, par exemple ci yoon bële ñu demoon Mali, yaa ngi ma doon wax nga ne ma foofu ci Mali am nga fi sëriñ soo xam ne si tey bu fekkoon jaaxle nga ba jàq, mbir mi ngay jéem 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 mu të sotti, foofu ngay ñëw nga diis leen ko, ñoom ñu jàppale la ci. Ndax am nga ko fii ci Casamance?
Xam nga, foo gis rek mi mel tey jii ngeen am mi mel ni borom commerçant, soo jarlee nga amaate commerce feneen, amaate beneen commerce feneen. Foo dem, tant que yaa ngi yëngatu milieu boobu, di nga am koo xam ne da ngay méngoo ak moom, boo xam ne yow da ngay diisoo ak moom, loo manqué le rek moo la koy kii, wala boo manqué le rek mën na si jàppale si loolu, parce que mbooloo mooy liggéey, mbooloo moo liggéey, loolu mooy problème.
Maanaam tey daal, tey bala maa jóg, El Hadj Seyba Keita, bëgg naa ci waxtaan ci lu bëree bëri, ndax sens bi ñu am nii du yomb trop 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 pour ñu am ko, ñu mën a dugg ci àll bi nii, war a waxtaan ci mbirum ñaan, war a waxtaan ci mbirum paj ak xeet yu mel noonu. Tey ñi nga xam ne si dañoo bëgg a tukki génn réew mi, ñooñu, El Hadj Seyba Keita, ndax am na ay secret yu nekk fi yoo xam si dana leen ci mën a génne?
Secret man de def naa nit fii ba tey yoo xam ne am na si yoo xam ne kenn du ko wax télé nag, ndax am na yoo xam ne kenn du ko wax si télé, ndax ginnaaw Yàlla yonent bi, galaaj mun na la génne anam façon bu ne. Waaw, mun na la génne anam façon bu nekk. Foofu nag dama koy junj, ndax loolu du wax télé, loolu moom du wax télé, mais mun nañ ko def ginnaaw Yàlla. Boo génnee ba pare génn, gis nga génn nag, boo ko génnee si wàllu ñaan, soo génnee doo toog. Man ñaar yi ma mujjee génne fële Brésil, ba ñoo génn tooguñu, amuñu tooguñu. Am koo xam ne am nañ weer la ñu am, mu ne am nañ, woo nañ ma, mu ne am nañ liggéey, am nañ liggéey. Gis nga ñaan, boo ànd ak ñaan génne, mun nga am liggéey te doo am kayit. Mais instant bi nii boo génnee te amoo ñaan, munoo am liggéey tant que amoo kayit. Est-ce que comprendre la? Mun nga am liggéey te doo am kayit, mais kayit liggéey bi du am doole, mais doo toog. Ñi nga xam ne dañoo génn tey jii am problème, dañoo am problème kayit, parce que dañuy fortaatu lakkatu toog semaine dootoo liggéey. Loolu nag, loolu da ngaa ñàkk gala, da ngaa ñàkk.
Kon daal li ci gën mooy nit ki buy génn réew mi daa war a fagaru, takku ba dëgër, doo ko dem tukki.
Ak fan bi yëpp, surtout ma tukkikat yi, boo wanee ginnaaw sa papa, sa yaay, sa rakk, sa sœur, sa xarit, sa am sa réew, nga wane ko ginnaaw, ndax ëllëg boo amee problème tey sa président moo lay taxaw. Donc boo wanee sa ginnaaw, da nga war a génn ak fagar bu mot sëkk, da nga war a fagaru doog a dem, doog a génne. Mi mel ni armée mënoo dem guerre te amoo fetal, amoo kii, amoo bal. Fa nga fagaru, da ngay am sa fetal, am sa bal.
Suñu yoon bi Mali, yaa ngi ma doon expliquer secret boo xam ne si day may alal. Xam naa fii ci Casamance du ñàkk am na fi. Foofu rek la ñuy tëjee.
Waaw, boobu xam naa ko fi sax, parce que boobu dinaa la si mën a won tuuti quoi. Naa la dugg àll bi pour wan la ko. Waaw, parce que àll bi, li tax ma wax la loolu, àll bi fii Casamance fii dafa naat, dafa naat, lu ne am na fi, lu ne am na fi. Si wàllu côté garab rek, lu nekk am na fi.
Dégg lépp fii moom vraiment gis.
Sénégal fii, Séné kii Casamance moom dafa naat, même si affaire fruit yi ñoo gën a ëppale si affaire fruit que yeneen dëkk yi, waaw.
Macha Allah, mbokk yi, mu nekk El Hadj Seyba Keita, ñu fekk si ko fii ci Casamance. Dinañ wéy ak moom ay waxtaan yu bëree bëri, ay jataay yu bëree bëri yoo xam ne si njariñ dana ci duppee, xam-xam dana ci duppee, comme niñ ko defoon ak moom fële ca Mali, nooñu lañ ko dikkewaate fii ci Casamance. Ñuy dugg ak moom àll bi. Samedi bu jot da ngeen am benn émission, incha Allah, ci émission yi nga xam ne si tournel nañ ko, def nañ ko ak moom fii ci Casamance. Fépp foo xam ne si daal njariñ nekk na fa, fépp foo xam ne si secret nga fa, fépp foo xam ne si xam-xam dina fa génne, dinañ fa dugg ci àll bi, ànd fa ak El Hadj Seyba Keita pour fas yéene ko digtal mbokki téléspectateurs yu Infos Rewmi. Jàmm ak jàmm ba beneen yoon, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf.